Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalalaat ci seen émission Les Secrets fii ci nga xam mooy Tandianel TV, ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy Chérif Ibrahima Aïdara. Incha Allahu rabbi, ñu bëggoon a waxtaan ak yéen nag ci li nga xamante ne moom mooy préparation tabaski geek yi ci aju, incha Allah. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar, di la dalal sa émission.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. May nuyuwaat sama mbokk internet yi, di jiital waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gox goxaan yi ak fu nit mën a ne rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, kilifa diine yëpp nag, di nuyu sama équipe bi, di nuyu waa Tandianel TV ak internet yi ñu safoo te ñun tam ñu safoo leen, di leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen màggal ci weer bu tedd bii di weeru tabaski, di ñaan mbas mi Yàlla jële ko fi. Ñu war a waxtaan tey lu am solo nag te yóbbu fitu ñëpp, muy tabaski.
Macha Allah, comme yéen a ko déggandoo, Chérif rek, ñu bëggoon a ñëw ci suñ première question. Ku nekk xam na ne tabaski feetu jullit ñi la, feetu musulman yëpp la, àdduna bi yëpp a koy feete. Mais bu ñu xoolee Sénégal, ni ñu koy feetee ci àdduna bi yëpp, ñoom kese ñoo koy feetee noonu. Maanaam fi ñu ko teg, ni ñu ko yëkkatee ak yenn affaires yi yiñ ciy def. Ma bëggoon la laaj yow, lan nga ñu mën a wax loo xamante ne ni farata la pour ñu bàyyi ko xel pour préparer tabaski bi nga xam ne moo jub si?
Waa Ibrahima, xam nga tabaski dañ ko fi fekk mu yàgg. Du diiney islaam rek moo indi tabaski. Tabaski diiney yi gëm Yàlla yëpp, gëm benn Yàlla, gëm téere, gëm yonent, gëm nañu tabaski. Xam ne yonent Yàlla Ibrahima moo ko def, xam ne Ismaayil doom ji la ñu bëggoon rendi. Waaye li indi tabaski, nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Tabaski mooy Ibrahima dafa dem ba magal, amul doom, Yàlla may ko doom, mu bëgg doom bi ci biir xol ak mbëggeel. Xam nga koo bëgg ak loo bëgg, loo ci def doo ci yëg coono. Koo bëggul ak loo bëggul, loo ci def yëg ca coono. Moo tax Yàlla jël Ibrahima, gis ne bëgg na doomam te gëmewu ko, mu bëgg Ibrahima rey doomam ci biir xolam. Loolu mooy symboliser mu tëral Ismaïl bëgg ko rendi, Yàlla digal ko ko, Ismaïl nangu ko. Donc doom ju nangul baayam, soxna su nangul borom këram, góor bu nangul boromam, kon ñetti nangu moo fa nekk. Ñu ne reyal ko sa doom, doom ni mu neexee nga dem ba magal, am 80 et quelques années, ñu am doom, gëmewoo ko, xamoo ne moom rek ngay am wala dootoo amati doom, ñun la rendi ko ngir Yàlla, nga bëgg ko rendi ngir Yàlla, moom mu nangul la ngir Yàlla, soxna si ko jur nangul ko ngir Yàlla, ñu rendi ko, rendi ko sa biir xol. Moo tax su tabaski jotee dañoo war a rendi lépp lu dul Yàlla sunu biir xol. Loolu lay symboliser. Mais nag mois de dépense la, malheureusement mois de dépense superflu la. Dañ ne feet la ci l'islam, kon feet dañ koy feetu. Ñu ne nag lu bees lañu bëgg, waaye wax ñu wax dañ ne lu bees, waaye wax ñu lu bees te cher, waxuñu loo mënul, waxuñu gaa ngay gàddu ci bor, ndax Yàlla tegul nit lu mu attanul. Waxul loo xam ne bari na koy jënd tabaski naan damay tabaski bi xar bi sama jabar laa jëndal xar, te moom xar da ko war ba pare. Loo lu war nag sunna la, waaye sunna wax dëgg Yàlla nag su demee ba bëgg a jur fitna nag, dootul doo jaratu ko nag. Dépense boo xam ne ñaw yi ñu ëpp yóbbu fitu nit ñi, nga bëgg ñawlul ñëpp, bëgg tabaski lépp lu ñuy yenu baaxul. Ibrahima, tey ma wax lu neex. Ibrahima, képp koo gis mu yenu di ñàkk, moo yen boppam, Yàlla yenu ko.
Maanaam?
Maanaam lépp, képp koo gis rek mu teg mu dugg ci loo xam ne mënu ko, ba cay ñàkk, ba cay souffrir, ba ci am problème, ba mënta nelaw, ba ay bor fekk ko ci, Yàlla taxatul. Leneen a tax, mais Yàlla taxatul. Yàlla nee na xam naa ku ne la nga àttan ak la nga mën, defal la nga mën. Olof ni soo def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Mooy sol lu set, su fekkee sol lu bees soo ko amee, donte cherul, soloo ko amoo nga sol lu set, ndax tabaski benn bés la. Bëri bëri na koy sonn ci tabaski, mbubb ma muy sol sax di ci sonn, du ko sol, wala su ko sonee du sori, dana ca ñàq, su demee julli ñëw pare na ci. Yàpp bi dalay sonal, xet bi rek déjà ak lekk bu bees, parce que yàpp bu bees sax baaxul. Yàpp da nga koy rendi tey, xaar te tabaski 3 fan la, soo ko mënul tey mën nga ko def ci ëllëg sax, mën nga ko def ci gannaaw ëllëg sax, kon 3 fan la. Te benn nit nag, benn da ngay gis kër goo xam ne ñëpp ay reyandoo xar. Waxuma ni baaxul de, waaye du ñu am sax fuñ ko def, te duñ ci mën a maye, ñuy lakk ba ñëpp fër, duñ tal ay bor yu bari fekk ci leen, te loolu xajoon na ci leneen.
Loolu moom.
Bari na sëy yu yëngu, tabaski yi. Bay na mbokk yu dëngoo, tabaski la. Bay na ñu mënatul nelaw, tabaski la. Waaye feet nag dañ ko war a feetu, waaye feet nag waxul waruñ cee triste, waruñu cee am ay difficulté, waruñu cee am ay déboire.
Kon nag loolu la ñuy ubbee ci tabaski bi. Marché yi fees del, tailleur yi bëgg ñëpp ñaw, du ñu respecté seeni rendez-vous, du ñu respecté seeni engagement, ndax bëgg ngaa jël loo xam ne yow mënoo koo ñaw, ngay dawle ci kii, di taqale ci kee, di encaissé kii, di encaissé kee, ñaw ya du pare, du pare, mu nekk àq. Kon nag loolu yëpp dañ koy dugal ci débat tabaski. Dama doon junj rek, xaar say question mu ñëw.
Waaw, beneen bi mooy li ma bëggoon nga leeral ko mooy maanaam tabaski bu xasee ñëw, maanaam day mel ni day yëngal kër yu bëri, borom kër yu bëri seen fit du dal, seen xel du dal. Te ñu ngi jógee ci li nga xam ne moom mooy ñu ngi ci ba léegi sax, muy feebar bi, muy coronavirus. Dëkk bi naqari lool, dara yombul. Borom kër yi nga xam ne dañoo war a chargé woo xar, chargé woo xotti sa lan mooy farata wala lan mooy sunna bi gën a am solo pour nit ñi bàyyi ko xel, xam ne du sañse bi, du cheveux naturel yi, du greffage. Am na ñoo xam dañuy leb sax pour jënd xaru tabaski.
Xam nga leb Yàlla tegatu ko kenn. Def li nga man la Yàlla teg. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Je n'impose à aucune âme une charge supérieure à ce qu'elle peut supporter. Yàlla ne nit teguma ko lu ko mu àttanul. Nit ki soo ko déggee muy binni ak onk, maa xàmmee nga binni ak onk?
Benni ak
Binni ak onk.
Chérif, loolu.
Binni xol moo koy def, xol bu naqari. Onk mooy dañ la teg lu diis ci poids, yaram bee koy yëg, nga teg ñu la boobu mooy onk. Binni nag mooy ñu teg la loo xam ne loolu mooy xol bi moo neexatul. Ku boole ñaari nag mooy amatoo li la neex. Wax dëgg Yàlla, Yàlla tegu la ko, mbokk bi tegu la ko. Gis nga lii di tabaski, lii di suukaru koor, suukaru koor boo xam dafay indi fitna, nekkatul suukaru koor, kaani koor la, kaani poobar, roofu koor la, loo xam dafay rokkas ba dootoo ko defati, defatoo ko ngir Yàlla, nga ciy leb di ci dem. Xam nga ne suukar koor bu ñu yóbbu ak ay bongo, nga nekk ñaar, nga am ñaari soxna, kii mën, kii mënul, kii di son ñaqam lay joxe ci biir kër gi, di teg, kenn respecté wu ko, nga ñëw di def say teraanga parce que yow yaa yor boobu, Yàlla taxatul. Beneen bi ci des mooy tabaski, li ñu sonal mooy xar beeg rey mu dee ak reyul mu dee. Képp koo xam ne yaa ngi naan di wax rey mu dee, reyul mu dee, ah, xar daal li mu mat mooy tabaski. Ñu indi la xar ngay xeeb naan rey mu dee, reyul na mat tabaski rek. Bari na koo xam ne xar bi muy publicité, loo xam ne dañ koy sang rek teg ko pour ñëpp rek, nit ñi gis ko ci benn bët, après nga rendi ko, du ñu xam ne nga rendi nga. Ñaata nit ñoo mës a toog tabaski dañ leen daan may yàpp pour ñu lekk yàpp, te tey tekki nañu, am nañu wàllu Yàlla, am nañu wàllu àdduna. Kon est-ce que yow xëy na nit war naa mën a am alal ba jënd xar bu rëy sante ko Yàlla, waaye fekk na su boobaa jënd nga ay xar yu ndaw ba ñi mënul am tabaski tabaski. Waaye jënd xar 20 millions, jënd xar 10 millions, te yow am na say mbokk yu amul, am na koo xam ne 50 000 amul xaru tabaski wala 75 000, jëndoon ay xaru 75 000 wala ay xaru 80 000, jënd ci 10 muy 800 000 nga jënd ko, wala yow nga dem jënd benn xar 800 000 yow kese boo xam ne kenn du ko xam. Xar mi mën naa dee balaa tabaski bi, amoo ci Yàlla, ndax du duufaay bi moo intéressé Yàlla, du yàpp bee intéressé Yàlla, mais acte bi moo intéressé Yàlla. Ndax jaamu Yàlla la, sunna la, toroxlu la, dellu ci Yàlla la, moo tax ñuy rey, ñu rendi xar. Waaye du wàjji beeg denc beeg ak jaagar jaagar beeg ak yëpp, parce que nit lekk na xar fekkewu ko sax, nit jënd na xar fekkewu ko sax, nit amul lu mu jëndee ak am. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko amul tabaski, rey naa ñaari xar, bii pour man la, bii pour sama xeet bi la, képp ku ci amal tabaskil naa la. Xanaa yomb na, du dëgg? Waaye tabaski nga bëgg jënd grillage, jënd marmite yépp nga teg ko, marmite nga teg ko jëkkër ji, greffage nga teg ko jëkkër ji, parfum nga teg ko, ñaw ak ñaw xale yi ak ñaw sa waa kër yépp nga yenu ko. Su duggee ci lu mu nekkul ba ñu yóbbu ko prison, maa mu xëy fa dee, maa mu feebar, maa mu stressé, yaa ko ko teg, te kenn Yàlla tegu ko kenn. Kon nañ delloo si xel yi.
Macha Allah, li nga wax nii dafay dëggal comme li Yàlla wax ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na soxlawuma yàpp wi, soxlawuma deret ji, li ma soxla mooy ngeen jàng ci ragal Yàlla. Waaw, léegi li ma bëggoon ñu dugg ci mooy kon est-ce que léeg-léeg jar na xuloo, jar na xeexoo, jar na xiiroo, jar na ŋaayoo? Parce que borom kër yu bari bu événement yi jubsee ñu am problème ak seen jabar. Bu fekkonte ne sax farata mooy tax, mais greffage, xotti, cheveux naturel, nangam ak nangam, yëfu xale yi sax dese na leen intéressé. Léegi yow loolu lan nga ci mën a, ban conseil nga ñu ci mën a jox?
Nañu bàyyi defante bi.
Ibrahima, sunu société daf feebar de. Am na goro yoo xam ne dañuy exiger seen goro mu jël seen xar ñëw tabaskee ko seen kër. Nit du bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, am soxnaam nga koy exiger mu ñëw war a ñëw sa kër tabaskee fa. Nit yenn saa yi mu bëgg tabaskee ak soxnaam ci biir sutura ci mboteem, mais mu war a ñëw frères yi ak sœurs yi ku ci nekk xool sa mbote, kan moo ci am mbote, kan moo ci am xar bu rëy. Loolu mooy indi concurrence, te c'est une concurrence malsaine. Comparaison n'est pas raison. Ku ne na nga am ca la nga am, doyloo ko, xam ne loolu la Yàlla sédd. Ki njool dafa xam ne dafa njool, ki gàtt ne dunguj dafa xam ne dafa ne gàtt, ki pataa dafa xam ne pataa, ki sew ruuj na muñ te ruy, xëy na Yàlla def dara. Mais gis nga yëf yi, buñ ko jël yenu ko, àdduna kenn du ko yenu. Nañu def nànk rek, ku nekk la nga mën nga di ko def. Gis nga ne loo xam ne benn yoon par at lay am, dañ ko war di ko programmer. Mais charge yi bari na ba nga xam nit ñi tàllatuñu programme. Nit mënu nekk ci location, diggante courant ak ndox ak lekkam ak déplacement ak yi muy yónnee ak entretenir boppam ak waa këram, diggante fóot ak passé ak faju, bëgg ci boole yenn yi xaj-xajal ko mu xaj ko nekku ci. Kon moo tax li ñu yenu fii dafa ëpp. Beneen bi ci des mooy dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg dem ci seeni goro, bëgg ci dem ay teraanga yu bëgg fa, ñu bëgg fa def loo xam ne mënuñu ko. Nit na ngay def li nga mën, def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Bu ñu yenu affaire yi, affaire yi tàmbali rek tey, xëy na mënoo, suba di nga mën.
Waaw, beneen bi mooy am na ñoo xam ne xar da leen a war, muy borom kër yi, muy ñeneen ak ñeneen, parce que sunna la, sunna la boo xamante ne nii dañ koy roy, mu jóge ci suñu maam Ibrahima alayhi salaam, yonente bi roy ko ci ñeneen ak ñëpp ñi fi jaar ñëpp roy ko. Léegi li ma bëggoon mooy nga leeralal ma ko, mooy borom kër gi nga xam ne dafiy bàyyi xaru boppam, rayalul boppam, mais en général danaan sama soxna laa jëndal xar. Sénégal c'est rare nga gis borom kër gu jëndal boppam xar, maanaam soxnaam lay jëndal xar. Léegi kooku àtteem lan la?
Atem daal mooy xam nga koo xam ne daf la ameel bor di la may, nga ameel nit ëllëg nga fay ko, nga ne da ngay maye. Nga ameel ñu bari bor, fayoo ber, jéemoo dawal ci bor bi dara, jéemoo ko fay, munoo ko fay, nga ne da ngay maye. Xam nga loolu xel nangu ko. Ki nga xam ne daf xar bi da ko war moom ci boppam, moom ëllëg mu jël xaram jënd ko jëndal keneen, wala moom mu jël xaram boppam yóbbaale ci keneen, mu naan day jox xar bi keneen. Loolu jaaduwul te du xeluwul, nitewul. Ñu bëri dañ koy fàtte nag. Pour ñoom, pour wax ji jeex rek, jëndal naa sama soxna xar, wàcc na leen, déedéet.
Ñu leen di fàttali rek ba léegi ñu ngi seen émission Les Secrets fii ci Tandianel TV. Beneen question bi nga xam ne moom laa bëggoon ñu dugg ci, Chérif, mooy ndax ñaar ñi de way dencante yi lu mel noonu, mooy xaru tabaski ak xotteeg ñaw, ndax jar na xuloo wala jar na maanaam àdduna yëpp di la dégg, sa njaboot di la dégg, dëkkandoo yi di la dégg?
Waaw, mooy balaa may tontu rek, may fàttali ne ñu ngi fii ci Tandianel TV, une télévision sans limite bi leen soppee di wax secret. Secret nag, àdduna lépp secret la. Li ngay wax nag mooy dama lay laaj, xam nga da nga laaj laaj bu yombal tontu, mooy est-ce que am na ñi fi indi tabaski, ñaata temps la ñu toog muñ ko? Yonent Yàlla Ibrahima toog na 80 ans di muñ, di ñaan am doom, di jaamu Yàlla, xamul luy tabaski. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabaski xëyul rek tabaski, balaa muy def daj na lu nekk, sàmm na, xeex nañ ko, sànn nañ koy xeer, tuur nañu deretam, mu muñ. Doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Fatimatu Zahra daan na toog du am sax lu mu lekk, am ay ñaari doom yu góor, moom surga bi du mën a lekk, moom du mën a lekk, duñ ko ñu dëkkee ko nag, dëkkee nañ ko ay at yu baree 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 bari. Kon tàmbali day sew. Li ma bëgg wax foofu mooy yaa ngi wax ni est-ce que loolu nit ñi ñu leen boole dañuy yërëmante? Du dëgg. Ñaar ñuy sëy kay dañoo war a ànd cofeel di jàppalante, waaye xaru tabaski ak dama war a tabaskil sama yaay, su demee bay indi ay xiiroo ak ŋaayoo, maanaam dem nañu autour de l'essentiel. Nit toog na amul sax yàpp mu lekk, nit toog na li lekk médd te ragal Yàlla. Kon li nga xam ne mooy sunna bu ñuy def day fekk nga mën ko, mooy soo ko mënulee wàcc na, lañ ko rafetal rek. Toog bi greffage du rey kenn, maquillage du rey kenn, xar bu duuf ak xar bu ñuy leb jaratu ko. Xar boo xam ne ñu teg loo xam ne dootoo amati dara, nga toog ay weer te amuloo loo fayee luyaas, ñu lay couper di la toroxal, di couper sa courant, di couper sa ndox, di la génne, di la fayeeku, dootoo mën a lekk, dootoo mën a naaw, ngay nëbbatu, dootoo mën a doxi sa soxla, jaru ko. Kon Ibrahima, sëy dañ koy neexal.
Àdduna dañ koy oyofal. Ñu ne àdduna du cere, mais dees na ko laalo. Kon li may digal ñëpp mooy nañu def lu ñu mën rek. Lu ñu mënul, benn bés yu jàll. Xale yeeg, papa yeeg, jabar yeeg, xar yeeg, suñ ko amul nga jënd yàpp rek tabaski, dagan na ba bëgg a dee. Beneen bi ci des mooy soo amee sa lu set, morso bu set nga teg ko. Yenn saa yi tabaski day jàll, kenn doo xam sax, doo génn ndax doo ko tal. Kon yëf yi nekkul foofu, nañ ko oyofal rek mu oyof, ndax Yàlla diisalu ko.
Ñetti solu yeeg, ñeenti solu yeeg, solu pour taaj añ ak solu yooyu yëpp ci liy indi jafe-jafe.
Ku ko mën na ko def, waaye taaj ndekki, taaj añ, taaj njogonal, taaj reer, taaj xëdd, su la neexee, soo ko mënee. Waaye soo ko mënul, loolu folklore la. Il faut suivre la mode, mais il faut pas être esclave de la mode. Mode daal su la arrangé moo baax, su dérangé nga teg ko fee ni tege, dox ci li nga xam ne moo lay arrangé te moo lay noppal. Fu la neex dem, ku la neex seet si, ku la neex ku fo sone nga ubbee ko sa portable, saa yoo ko bëggee ubbi nga ubbi ko, su ko bëggee wuyu nga wuyu ko, wala ay bor yoo xam ne dootoo mën a wuyu ñii wala dootoo mën a wuyu ñee, ku fëgg nga tiit, jaratu ko.
Beneen question mooy ñi nga xamante ne ni ay dara dañuy mbaraan, donte amuñu jëkkër, amuñu dara, amuñu jabar, waaye amuñu jëkkër, mais dañuy mbaraan pour jëndal seen waajur, seen yaay wala seen papa xaru tabaski. Am ñoo xam ne amuñu jabar, mais dañuy jëndal seen kër ngel yi xaru tabaski.
Nga baal ma ci waxin bi, mais mbaraan moom jikko wëyu la. Mbaraan, baat bi ci boppam laa bëgg nga seetantal ko fu mu dee. Lu am mba rek baaxul. Mba mbaraan, mbaraan, mba mbaraan mooy raasaatukat rek la. Raasaatukat nag naxekat la. Naxekat mooy dóorkat. Dóor kuy dóor nag di nga deseeg sa yaay. Képp ku nax ku mu mënta doon ci mbindeefu Yàlla yi, di nga ko layoo. Ndax yowmal qiyaam, li fi yonent bi saasam jàngale mooy lii foo ko jëlee, foo ko def. Doo séqi benn jéego te lii foo ko jëlee, lii foo ko def. Kon nag nañu xool amin bi bu baax a baax a baax. Te mbaraan nag taxul bari la dara, da ngay mujj ñàkk fayda rek. Mais sooy mbaraan, mën ngaa nax tey gauche Jean Paul, waaye su yàggee dootoo mën a mënoo nax ñëpp. Mën ngaa nax ñii, nax ñële, waaye nax ñëpp tout le temps mënut a nekk. Te kon da ngay mujj ñàkk fayda, parce que di nga waxti du la gëm, kenn dootu la jox alalam, nga ras, nga feebar, nga yàqu, fa nga ko gën a soxlaa sax dootoo ko jotati. Nañu delloo si xel yi, ñu xam ne Yàlla rek ay joxe, te Yàlla malaaka sax biy séddale xamul fi yëf yi nekk. Kon nag ñu delloo si xel yi te bàyyi mbaraan bi te jàpp ci kenn. Lu la Yàlla may ci loolu nga doyla ko. Nit du doyal, mais day doylu, ndax fii lu fi doy amu fi, lu ñuy doyloo moo fi ne.
Kon daal tabaski jërul yëngal yëngal, jërul dara di yëngatu quoi. Tabaski mën na am ba jàll, nga am xar, nga ñàkk am xar, nga bokk ne nga xam ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Maanaam tabaski na ñaari xar, benn bi mu rayal ko boppam, benn bi mu rayal ko xeetam. Maanaam ku amul xar mën nga jàpp ne sa yonente bi yóbbaale na daal ci tabaskeem.
Waaw, waaye waxuma la nga yaafuus nag ni pat yor xaalis naan yonent bi rek yóbbaale na ma géew ba doo jéem a tabaskil sa bopp. Déedéet, nit kuy xam kuy yem ca la nga mën, doo xam mag la nga mënul. Da ngay jéem aussi, Yàlla fekk si la. Waaye am na ñoo xam ne moom ñu ngi liggéey, di am salaire, di am ay revenu, di ci def yeneen ba ciy xaj-xajal ñeneen, te fas yéene wuñu tabaski. Ñooñu moom dañoo nekk ci erreur. Waaye ki nga xam ne moom wët na amul, jéem na amul, amul xar, na jàpp ci bëyam. Wax nañ ko, xar bu góor, xar bu jigéen, bëy bu góor, bëy bu jigéen. Su ko amul, wàcc na ko. Waaye nag toog rek, am na ko ma doon laaj est-ce que ginaar bokk ci? Ma ne ko ginaar moom ba ko Yàlla di boole, ginaar ak naat bokk ci. Loolu moom na leer, ginaar ak naat bokkagu ci moom, bokkagul ci lim bi moom.
Sénégalais yi bu ñu xamoon ne tabaski boo amul xar rayal bëy, soo amul bëy nga rey lan nag wala leneen ak leneen. Waaw, ñoom dafa mel ni yooyu dafa mel ni maanaam dañ ko comprendre ñu ko daal.
Non, comprendre nañ ko, gàcce lañ ko teg. Mosoo goo gis, gis nga su tabaski jegee da ngay gis ñu parqué xar yi partout, du dëgg? Mais doo gis mukk ñu parqué ay bëy. Am déet? Ni mu amee géttu xar noonu la waroon amee géttu bëy, pour ñu nga xam ne ñu mënul. Mais ba léegi bokkul ci seen idée. Moo tax ñiy def bëy dañuy bàyyi ba mu paase, ñu nëbb ko, làq ko fu sori, diri ko ci kër gi ay guddi, di ko indi teel ko rey suba teel, nëbb xam fuñ ko làq, parce que tam bëy dafa bëri làmmiñ, moo tax dañ ko bëgg teel a indi. Waaye gis nga loolu dañ ko war a incorporer ci sunu état d'esprit ak ci sunu dund, parce que doole yi yamuñu, taille yi yamuñu, culture yi yamuñu, langue yi yamuñu. Kon forcément Yàlla yamalewul yëf yi.
Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jaay xar yeeg genre yu mel noonu. Daaw gis nañ fii Sénégal situation bi ci côté tabaski bi, am na ñoo xam ne jënd nañ sax bëy 100 000 wala lu ko ëpp. Ndax lan? Maanaam xar yu manqué. Est-ce que dagan na ci jullit bi Muy jaay xar, maanaam tabaski gi affaire yi metti, mu jaral ko mu yokk prix yi ba nga xamante ne jullit ñi dañuy am sax problème lu ñu rey. Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw Ibrahima, dafa am lu doy waar lu ñu dal, mooy am turu jullit, nekk ci réewu jullit, woote doomu jullit, woote jullit, te sunu comportement du comportement jullit. Xoolal maam borom Touba radiyallahu taala ni mu baaxe ak njabootam, ñu def na lu day ne màggal, ay jullit rek ay yokk paas, te ay jullit dafay dem. Lu day ne gàmmu Tiwaawan, gàmmu Medina Baay, gàmmu Njaasaan, ñu fay màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku day ne yonent bi saasam, nit waroon jël tey ay otoom teg ko ci disposition pour ku bëgg dem dem, am ñu war a maye ay bon pour ñu mën a dem dem, am ñu mën a fayal nit ay paas. Keroog la ñu gën a mën a yokk paas yi, keroog la ñu gën a mën a chantage nit ñi. Lu bay ne feetu tabaski, keroog la ñu gën a mën a yokk prix wu pomme de terre, prix wu denrée yi, prix wu soble, prix wu diwlin. Ñoom daal occasion la ci ñoom pour am bénéfice bu rëy ak pour arnaquer nit ñi. Mais occasion feetu jullit yi dafa nekkoon ñëpp a ci waroon jàpp ba nga xam ne xar yi day jàppandi, ndax ay xar yi fa tabaarakallaa dafa am sax yoo xam ne dañ koy am foo xam ne da nga fay dem seen néewee doole ñu jox la ci. Mairie yi daan nañ ci dox, ñeneen daan nañ ci dox, mais dañ koo bàyyi léegi te dañ koo diisal. Waaye képp koo xam ne ngay bàyyi ba événement jot nga seet ci événement rek te seetoo ci Yàlla, la ngay jaay du barkeel, la nga koy def du barkeel. Moo tax da ngay gis ñu lamb, gis nga fii xar yi am na temps ñu def ko ay laadoon yokk ko ba mu sës, ñoom ñëpp a lambale. At boobu jaay ñu xar, dañ ko lambale mu xar yi def seen loxo, parce que lépp loo xam ne da nga ciy génnee Yàlla, Yàlla seetaan la ak loolu. Nañ ci ragal Yàlla ñu seet. Waaye nag xar moom, képp koo xam ne yaa ngi xool la nga dépensé ci moom, ripaas beeg ngooñ bi di ko dépensé, di ko calculer, doo ko jaay, doo ko jaay. Da ngay xàcc fu sori, su yàggee mu dee sa loxo, maa mu lamb sa loxo, maa nga lii daal maa ngi koy dénkaane bu baax a baax. Jaaduwul nang xoolal tey ñun dëkk bu day ne Sénégal, nga xam ni li ñu Yàlla may fii ci bay ak ci ndox ak ci pays plat, waaye ñun dañuy dem di ci yeneen ñi la ñuy jëndee, Mauritanie la ñuy jëndee, Mali ak Niger ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ koo am fii. Waaye taxawaayu jullit yi moo des, seen responsable moo des. Tabaski benn yoon par at la, waroon nañ ko mën a organiser, gouvernement bi jàpp ci, ñi jàpp ci ba ñëpp di war a mën a am xar te duñu sonn, te du yegg yenn njëkk yi, te du dépassé. Loo xam ne benn yoon la par at la, dañ ko war def. Waaye ñun ci noonu la ñuy def. Suñu waxee ñu ne mbënd bi, mbënd nag mosul am Sénégal moom, waame moo fi am, mooy ndox bu taw ñu taa di de wala ngaan. Loolu yëpp war nañ koo mën a régler, waaye dañuy yegg ba mu yegg ñu daan ci jëlaat ci solution, déwén ñu nekkaat ci même problème yi. Loolu xaw ma na kañ lay jeex, nañ ci ñaan Yàlla.
Léegi lan ngay dénk ndaw yi nga xamante ne ni ñoo lay bàyyi xel ak événement bi di jub si, rawatina jeune fille, xale yu jigéen yeeg yu mel noonu?
Mooy daal ñu delloo si xel yi, ku nekk def ca la nga man. Luy am benn at te xamuloo nagam di nga ko fekkee sax am déet, jarul dugg ci loo xam ne ëpp na. Bu ñu ëppal tey ndeysaan da ngay am na ñu bëri ñoo xam ne njaboota leen ci dugal. Sa doom day xool xaru jàmb ne la papa xar bi laa bëgg, te xamul ne papaam mënul amul njëgu xar moomu. Waaw, waaye nag yow tamit yaay foog sa doom ne ko papa, mu ne ko naam, nga ne ko bébé, mu ne la waaw, nga ne ko sa papa nee na xar mii mënaguñ ko am ndax xar bii du xar nag la, xar bii du xar ñay la. Mun la papa bii ñay la, nga ne ko bii ñay bu weex la, bu ñuru xar, waaye du xar, xar normal du tollu nii. Waaw, naan la ko kaay xool sa xaru papa tuuti na, waaye xool sa xaru papa ni mu bëree feeling. Gis nga feem ak xikma ak bëri soo joŋee rek yu bëri dafay dugg. Waaw, sa doom yaa koy nax, xale yomb na nax, jabar yomb na nax, sa jëkkër sax su indee benn mbote nga ne ko eh Alaaji, mu ne nga ne ko billaahi bii de moom gënal. Ku yu ci bëri dañoo dëgër këcc, dañoo dëj ba soo ko toggee du ñor, waaye bii xar nijaay bàyyi ba ma marineel la ko ak jàmm ak salaam. Dafa am yoo xam ne dafay neexal kër te du indi benn problème. Nañu dellu ci lu neex rek, kër yi neex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaaraat, di leen wax ne ñu ngi àndoon ak yéen ci li nga xamante moom mooy seen émission Les Secrets fii ci Tandianel TV. Di remercier ñëpp, suñu caméraman yi, ñoom Mansour, Boubacar ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen encourager bu baax a baax a baax, di leen wax ne gis nañu commentaire yi, liir nañu lépp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax ne nag da ngeen abonné ci seen YouTube, incha Allah ñu ngi leen di jox daj daje ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.